Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu, neen koy faral di defe ak yéen ci actualité yi. Tey ñu dikk ci image bi ñu jàkkaarlool, muy jëmm ji ñuy wax Cheikh Thiam, demoon ci Sëriñ Bass Abdul Khadr. Cheikh Thiam nag di ko xam ni nit ñi yàgg nañ ko dégg mu ne ci Amérique di yëkkati ay kàddu yu ñaaw, di ko jëme ci yoonu murit, di ko jëme ci kilifa yi, di ko jëme ci Touba. Mu jóge fa ñëwoon Sénégal, am ñu ko teeru ji woon, mu jig muy dugg ci plateau yi di wéy di continuer la mu doon wax. Yamul ci ñooñu, waaye ba ci sëriñ daara yi mu yëkkati kàddu yu ñaaw jëmee ci ñoom, ba jiiñ leen sax ci wàllum nguur jigéen ni bokk nañ ci plateforme yi ko indi ci réew mi, ba tudd ni 98%. Tey jii nu jekki-jekki seen ko vidéo boo xam ne dafa demoon ci sëriñ Bass Abdul Khadr, ndax ni ma ko waxee woon, ne woon naa leen mi ngi jéem ngir dem ci sëñ Muntaxa, waaye Yàlla dimbali nañu ba xëy na àggagul foofu, te Yàlla ba mu fa yegg. Lii nga xam ne def na ko nag, bi mu ñëwee ba toog ci sëriñ Bass Abdul Khadr, benn njuumte lu njëkk li mooy bi nu tàmbalee vidéo bi, gis nga ni ko tàmbalee toog ak kilifa goo xam ne yow ak ni mu ko waxee ni jàpp na ni mi ngi toog ci sëriñ Touba, nee na ndax moo sëñ Bass moo fi nekkal sëñ Muntaxa, donte loolu muy wax dëgg du dëgg ci moom, waaye tàmbali bi naan c'est bon, ñeen tàmbalee vidéo bi c'est bon, loolu rek mooy wane ni ñii moom ak ñi ko doon filmer ñëpp li ñuy def maanaam taxul ñu jox ko ab cër, ba ci toogaay bi joxe ko cër, di wax ak kilifa jël say ñaari loxo di teg ci kawam, loolu du cër. Position kuy tuub ak a jéggul tamit dëgg ci yow, geste ya nga doon def ba ngay saaga ak di ko wax wax ju ñaaw, nga bëgg a utiliser waat même geste yooyu ci bi ngay jéggulu, kon moo lay xamal ni mbir mi des na. Ñun nag liñ ciy wax du bari, ndax ginnaaw moom waxin wi moo teguwul ci yoon, moo di ne moom dafa waroon ni kat sëñ Bass mii lu nekk njëkk naa ko ko, kon moom maa ngi koy jéggalu. Sëriñ Bass it bu jëlee ay kàddoom mu ni li nga ma doon wax man de jéggal naa la ko, waaye bu ñëwee moom ni day jéggalu yoonu murit gi mu doon tooñ, yàgg leen a wax wax ju ñaaw, bu boobaa sëñ Bass moom wàllam la war a jéggale. Yoonu murit nag moom mu xamal ko ni nag ah man sama wàll moom jéggal naa la, waaye li ci des nag moom loolu moom dañ koy war a waxtaanee. Loolu ak càng la, ak ceex la, àgg na foofu. Moo di ne boole nañ la ak mbooloo wax lu ñaaw, yow nga jéggal sa wàll, loolu lu rëy lay doon, lu baax la. Ndax kii nit ñi dañ cee def ay déplacement, def ci ay daje, jóge fu nekk di dem di def fexe ba gis sëñ Muntaxa ay yoon yoon ngir moom ak ñi mel ni moom. Tey bu lii demee nii, ñii continuer di wax ci yoon wi du ñu bàyyi, dañuy xam ne bis bu ñu demee ba mënatuñ ko rek, dañuy dem rek jékki-jékki rek dem taxaw toog jéggalu. Te yàgg naa koy wax, buñ lay tooñ ñi ngi kaalawoo ak jéggalu. Kii dafa dem ba xamatul fu mu jëm, xamatul nu muy def. Sunu borom mi ëpp yërmande tey rahmaan rahim, am na foo xam ne bu fa jàmba yeggee du la jéggal muy xar-xarle. Foofu la kii toll, mooy daa dem ba xam ni dee na wet digganteem ak dee dara doxu fi, ndax bu continuer ci nii du dox, ndax wàllu politique bi ko taxoon a ñëw gis nan fi réew mi toll, kon mu foofa amatu fa dara, te mi ngi ci réew mi, te am na lu mu bëgg loo xam ne si ba tey jii mi ngi koy yóotu, loolaa tax mu def lii mu def. Kon ku dem ba di ko jéggal, da nga koy jéggal ci sa diggante ak moom mu leer naññ. Li ci des nag moom digganteem la ak yoonu murit ak sëriñi daara yi, ndax dañ cee nekkoon ci ay liggéey, nekk ci di ko topp ba nëgëni si. Kon waruñoo jékki-jékki rek liggéey boobu ñu jékki-jékki këpp ko. Kon nit ñi nan xam nan ko xamee noonu, ndax ñun gëj nañoo def ay vidéo ndax yu baree bari ba taxoon dañ ni woon duñ ci waxati, mais lii buñ ci waxul day am lu muy nuru, waaye bu du woon loolu duñ ci yëkkati ay kàddu. Ñuy fàttali rek ni moom bi mu toogee daa waroon ni sëñ Bass li ma la wax maa ngi la koy jéggalu. Sëñ Bass bi mu jëlee kàddu ni ko li nga ma def lépp man jéggal naa la ko, la ca des nag yaag murit yi la, yaag waa Tuubaa la, yaag sëriñu daara yi la, yaag nangam ak nangam, ndax li mu wax dafa bari.
Te lii wërta yem fii. Moom ak ñi koy jàppale ñëpp dañ leen a war a lijjanti. Télévision yi mu ñëwoon di dem ca ñoom, ñu di ko may ay temps d'antenne, muy wax lu ko neex di ko di ñooñu ñëpp dañ leen a war a lijjanti, ba ci site internet yi, yooyu yëpp dañ ko war a lijjanti. Kon lii loolu lañ ci doon yëkkati ay kàddu. Xam naa nañ xëy na ñu dellu si waat ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.